Bismillahi rahmaani rahim. Inna hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayyidina imaamillahi almuxtaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ixsaanin illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ca moom ak njaboot gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Waaye di ko ñaan moom sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal fi sunu xalifa Seydina El Hadji Baye Abdullahi ak njabootam gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ak di ziyaar bépp jullit boo xamante ni moo ngi ni dégg. Di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ci bés bu màgg bi nga xamante ni mooy yawmal juma. Yàlla moo nu ko jagleel ñun xeetub Seyduna Muhammad, defal ñu ca ay waxtu ijaaba, luñ ko sa ñaan mu nangu ko, luñ ko sa jaamu mu nangul ñu ko. Waaye muy bés boo xamante ni moo gën ca bés ya nga xamante ni jant bi dana ca fenk, ndax bés bii ci la Yàlla bindoon Abul bashar muy sunu maam Aadama. Ci bésu àjjuma itam la ko dugaloon àjjana, waaye ci bésub àjjuma itam la ko génne woon àjjana. Muy bés boo xamante ni ci la Yàlla di tukkal àdduna, waaye muy bés boo xamante ni ci la Yàlla di dekkalaat jaam ñépp, fas yéene leen àtte, muy yowmal xiyaamul akbar. Ñuy ñaan bu boobaa Yàlla jiital yërmande ba jullit ñépp mën a tàbbi àjjana. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci seen xutba juma comme niñ koy defee àjjuma bu ne. Di ñaan Yàlla defal ñu ndimbal bi jaahi seydil wujud imaamillahi mahdil muntazar alayhi salaatu wassalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam: alhamdulillahi allazi yahdi alayna wala yuhda alayhi, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim al Mustafa seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunub sang Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ngi sant Yàlla mi nga xamante ni mooy dogal ci ñun te dees ñun ñuy dogal ca moom. Ña ngay julli tey sëlmal ca yonentam bu tedd bi ka mu tànn ci mbindeef yi, muy sunub sang Muhammad. Di ñaan Yàlla dolli ko mucc ak xéewal ba keroog yowmal xiyaam. Mbokk yi, wax ji nag day wax ju am solo, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam am na loo xamante ni da see dégager ay responsabilité am, ndax Yàlla dina jéggale mboolem lu ko ni def ba mu des ku ko bokkaale. Te bokkaale Yàlla weesuwul nga bëgg a taxaw palaasam, la muy def nga ni danga koy def, wala bokk la muy def nga ni du fi amee. Seydina Limaamu nag moom nee na mi ngi sant Yàlla mi nga xamante ni mooy dogal ci moom. Yàlla képp koo gis rek moom mooy dogal ci moom, mu xam kaak mu ñàkk kaa xam, mu nangu kaak mu ñàkk kaa nangu, Yàlla mooy dogal ci moom. Waaye képp koy gis rek mënta dogal dara ci Yàlla, nga xam kaak nga ñàkk kaa xam, nga nangu kaak nga ñàkk kaa nangu, mënoo dogal dara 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 ci Yàlla, te mënoo soppi itam dara ci ay ndogalu sunu borom subhaanahu wa taala. Kon Seydina Limaamu mi ngi jàngal lu am solo ñun nit ki ñu war ko xam-xam ni Yàlla ci boppam mooy dogal ci nit ñi, te kenn mënta dogal ci moom. Loolu il faut que nit ki xam ko, am ci taxawaay ba pare di ko fésal saa su ne. Mbokk yi, ci dogalu Yàlla nag yu màgg yooyu ci la dogale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nekkoon Seydina Muhammad démb. Ci dogalam yu màgg yooyu itam moom sunu borom subhaanahu wa taala ci la defe weer wi ñu nekk muy weeru Shaabaan, muy weer bu màgg, ndaxte ci dogalu Yàlla yu màgg yooyu ci la dogal ci guddik nisfu Shaabaan Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gane ci àdduna. Muy guddi googu muy guddi gu Yàlla barkeel, ndax moom sunu borom subhaanahu wa taala màggaayu guddi googu tax na day wàcc ba asamaanu duniyaa ak jour bu mu mënti tombel di laaj anakan mooy laaj mu jox la, anakan mooy jéggalu mu jéggal la.
Ana kan ci mbindeef yi itam mooy laaj wërsëg mu daal di koy jox, ndax fooraayu guddi googu. Guddi gi nag yonent bi di Seydina Limaamu alayhi salaam wax na démb ci xadis ni képp koo xamante ni julli na ci moom ci guddi googu, Yàlla dana ko fay sol yoolub yonent yi alayhi salaatu wasalaam ak yoolub malaaka yi ñoom ñépp. Kon guddi gu Yàlla barkeel la. Waaye guddi gi nag li muy màgg lépp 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 lépp, Yàlla def na ci jagle boo xamante ni ñun waa axlulaay sunub jagle la, bu neexee lu mën a xew itam sunub jagle la, ndax si la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. May attirer attention képp koo xamante ni jullit nga, nga bàyyi xel guddi gii, ndax àdduna wërngal këpp xam nañ li nekk ci guddik nisfu Shaabaan. Bañ nag ba lenn ci boroom xam-xam yi nga xam te ni dañu amoon kashfu, moom lañ tudde laylatul baraatu, muy guddi gu màgg fa Yàlla. Loolu nag beneen ab jàngale la, waaye nag ñun ñu bàyyi ko xel di ko màggal si naafila, ñu bàyyi ko xel di ko màggal si ñaan, waaye ñu bàyyi ko xel bëccëg ya di ca woor. Ndax bu amul woon benn nëpp ngëneel ci woor ak màggal, gane àdduna gi ci Seydina Limaamu gane àdduna ñun doy nanu, ndax Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mooy sunu lépp. Waaw, ndax ki tax Yàlla sàkk la yow, kooku war nga kaa jox cër. Ki tax yow xeet bu ñuul nga am yonent gannaaw ba nga ko amulee ba ñépp di la ko xoole, kooku guddeem war nga kaa bàyyi xel. Ndax ci guddi gii nii ci la Yàlla joxe xeet bu ñuul aw yonent, waaye ci guddik nisfu Shaabaan bi la Yàlla jële xeet wu ñuul teg ko ci kaw xeet yépp. Kon nag ñun nit ñu ñuul ñi doon tele ñi ngi nàngam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, war nañ bàyyi xel guddi gi. Te téere yi waxoon nañ ni ci lay gane àdduna. Yàlla dogal na Seydina Limaamu muy tëdd ci Yoof ci guddi nisfu Shaabaan gi ci la gane àdduna. Waaye nag mu am sëtam boo xam te ni moo ko daan taxaw, muy maam Ibrahima Seeni Ibnu Seydina Isa ruul ilahi alayhi salaam. Dara du hasard, ndax Seydina Isa ba mu gisee ngëneelu nisfu Shaabaan ba ka Yàlla waxee, sala ñaane ni moom day yelloon kon na mu bokk ci njabootu Mahdi yu. Yàlla nangul ko ñaanam googu ba mu ñëw ba jur doom joo xamante ni taxawu na guddi googu ci zahir ak ci baatin, mooy maam Ibrahima Seeni. Mais maam Ibrahima Seeni moomu da di exemple ci bépp jullit, ndax lan? Yàlla daf ñu wàcce ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko. Jaamu ko nag ngir mu jaar yoon dafa am loo xamante ni dañ ko war a def, mooy jéem a uti alal ju lew ba mën kaa dunde, dundal ci sunu njaboot, lu ñaan Yàlla mu nangu ko, muy lu am solo. Tey loolu ñi ngi koy bëgg a sàggane, looloo waral problème mu bari, looloo waral nit ñi itam di dugg ci lu ñu xamul saa su ne. Kon maam Ibrahima Seeni exemple la ci képp koo xamante ni jullit nga, ndax tey mënoon na ni Seydina Isaa mooy baayam rek toog, mais defu ko. Dafa daan xëy yor camion am di dawal, lu mu am ñëw dundal ci njabootam, waaye lu mu am dimbali ci nit ñi, ba loolu ñépp xam nan ko. Yàlla na Yàlla yokki ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaxiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala imaamillahi almahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam. Nisfu Shaabaan nag mi ngi tàmbali ci ngoonuk dimanche, maanaam timis ga, war a jeex ci timisuk lëndi ga. Kon Yàlla na nu Yàlla yóbbu jàmm ak salaam, yàggal fi Seydina Baay Abdullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin.